Ndax kenn ku nekk si ñun jàmm ja nga am ba tala jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa la, boo ko yëgee boo ko yëgul. Kenn ku nekk jàmm ja nga am Sëñ Tuubaa la. Lii nag mooy delloo njukkal Sëñ Tuubaa, ndax mën na ni at yi bariwul, waaye yaa ngi tàggat ay ndaw di leen jëmale ci xasida yi. Kon yoon la bu ñëwee fii say mbokk yëpp daje, ñu sant la bu baax, ndax lu war la. Toll nga sa digg doole, bu la neexee mën ngaa dem defi leneen, waaye ndokk bala suñ borom xiiree ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ci alxuraan ji. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla suñ borom sàmm la te aar la ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak mboolem tuut tànk yi nga xam ni ñu ngi sa ginnaaw ànd ak yow ci liggéey bi, di ñaan suñ borom nangul leen seen liggéey ci barke Sëriñ Tuubaa. Safar gi Yàlla na bokk ci safar yi Sëriñ Tuubaa di gën a nangu, te am nañ ci yaakaar, ndax daanaka ñi fi toog ñëpp ay tuut tànk yi ndaw lañu, waaye Sëriñ Tuubaa li naan teyam dina daa gàccal démbam. Ku ci toog jàng rek da ngay xam ne lii mbiru Sëriñ Tuubaa dëgg la. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ànd ak yow te Sëriñ Tuubaa dong boole ñu ak xasida yi, ñoo ngi ñaan Yàlla Sëriñ Tuubaa yokk, ñoo ngi ñaan Yàlla nga yegg na aw yoon, ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla na cat seexlu ba li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom kàtt na la ba nga def ko sa coobere. Ñoo ngi siyaar baax sëñ maam Cheikh Diallo mi ak maam Thierno Ba mi nga xam ne suñu kilifa la.
ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد جاء. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد جاء. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وساري اليوم نورا ساطعا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في لله قد جاء.
ومسلمين طاعة ومحسنين. يا متعلقون كونوا مؤمنين ومسلمين طاعة ومحسنين. يا متعلقون كونوا مؤمنين ومسلمين طاعة ومحسنين. يا متعلقون كونوا مؤمنين ومسلمين طاعة ومحسنين. واجهتكم بهذه النصيحة فلتقبلوها واقرأوا الفصيحة ممتثلين كل ما به أمر ربكم الذي هداكم وأمر. اجتنبوا جملة ما عنه نهى ربكم الذي هدى ذوي النهى. لكم طلبت منه غفرانا يدوم، توبوا معا لربنا الباقي القديم. لكم طلبت منه غفرانا يدوم، توبوا معا لربنا الباقي القديم.
خذوا الحلال واتركوا الحرام وتطلبوا بالورع المرام. خذوا الحلال واتركوا الحرام وتطلبوا بالورع المرام. خذوا الحلال واتركوا الحرام وتطلبوا بالورع المرام. من أكل الحلال أرضى ربه، أما الحرام فهو يرضي الخبا. من أكل الحلال أرضى ربه، أما الحرام فهو يرضي الخبا. يا أيها العباد روموا بالتقى كرم باق جاذب ذا الارتقاء. يا أيها العباد روموا بالتقى كرم باق جاذب ذا الارتقاء. سفه من يطلب جنات بلا عبادة فإنه لن يقبل. فهذا الذي أقبل للخيرات بتوبة من جملة الحسرات. يا أيها العباد فلتعلموا، يا أيها الجهال فلتعلموا فرائد الأعيان ولتستسلموا. يا أيها الجهال فلتعلموا فرائد الأعيان ولتستسلموا. رمت لكم سعادة الدارين بمن حماني عن العارين. جدت لكم بهذه النصيحة وإنها تكفيكم الفتيحة بجاه من قاد جميع المسلمين.
Waaye ñu bàyyi xel sëriñ bi 1895 ba 1902 mu dellu si fii dem gànnaar. Dañ koy tënk rek. At yam fa def ba 1907 ca Ceyeen ba 1912 mu jëyee ci Ceyeen ñëw Njaareem. 15 at yi desaat foofu amu fi fenn fu mu noppaloo. Tukki bi li mu ci daj bu nu ko doon wax fii léegi léegi jataay bi du yegg. Waaye lam ci jële war na noo soññi, ndax dem na banaan ñu inna alladina shahidu fi lmuaraki mujahidina kulla aabi mushriki li xaada rabbi ma bihi yaxbituni kullun wa kullun zairun li watani li watani ca Tuuba. Nee na ñi ñuy tuddee suhadaa yi nga xam ne dañoo shahid l'islam ñi ko taxawal xaw na ñoo tuskare. Moo tax bu ñu gisee kuy foowee l'islam xamul sëriñ bi, bëggu ko sax. Sëñ Tuubaa mooy l'islam. Loolu bu ñu xusee ci wax ji tuuti danañ xam li tax ñu ne sëriñ borom Tuubaa xaat lawullahu mooy lislaam. Ndax it sëñ Musaa Ka lam ci wax rek mën nañ koo nafar, ndax bëri yi may bëgg a firi laay bañ mu rëcc ma. Sëñ Musaa danañ ñu wax nañu ci fasaaxa léeg-léeg nga jur dara bëgg koo saraa bàyyi ko ba ñi ko doon yëqamti ko duñu ko jot, waaye dañ koy def nuqaat nuqtan nuqtan tomb par tomb rek, fu mu yem baax na, ndax dañ koy barkeeloo rek. Sëñ Musaa Ka wax na l'islam dafa jooy yëkkat génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Làmbaay lu fa amoon booba folklore ji amoon nii ñu tàmbale nii, gis ngeen réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi ci ne, ñu baal ñu ci prononciation boobu daa yombut, waaye internet bi caaxaan yi ci ne ci téléphone yi la sëriñ ba taxoon nu jóg liggéey ñu ngi koy bëgg a delloo si waat. L'islam dong moo ko ñor. Borom Tuubaa engagement yi mu engagé woon fekk na mu laaj Sëriñ Massamba radiyallahu taala anhu, sunub sëriñ maag sëñ Moussa Diagne, mu ne ko lu ñuy wax ne dañ koy askane murid yi, ñu ne dañoo wax ne lu murid bon bon jigéen lu mu yées yées mën a jurub murid mbaam nama dal. Nama dal mooy baarañ jënde yanu kot saaku day ñëw ba ci fi ñu pesé poids bu diis bi rek mu sëgg ne nama dal. Moo boobu la ñuy sous-estimé di ko doye dal naan nama dal, moo ñu ñàkk solo rek. Ñu ne jigéen lu mu xanaa kon làmb ji mën nañoo jàpp ne làmb sax amul solo parce que ñi làmb duñ daj dara.
Waaye lu ci mën a am, lu ñu mën a xéwloo, nañ xam ne tudd gi mu ko tudd moo tax. Ñu ngi siyaare sëñ Cheikh tey jéggalu. Sëriñ bi nee na mooy nama dalal lislaam, maanaam lislaam bu soxlaa mbindaan bu ko liggéeyal njëkk na, waaye loolu am na lu ñu jural. Sëriñ bi nag nee na inna allazina shahidu fil mu'araki mujahidina kulla abin mushriki, dañ doon xeex ak noonu Yàlla yi, lislaam doo ko taxaw, ñu ci bari ca lañ faatoo. Ko xool rek xaswatu Badar metti woo xam jullit yi mënu weesu wuñ 313. Ñee di ay junni junni, li sëñ bi naan alfoon wa alfoon wa alfoon baadaroo jiyafan fi dalika al waqti. Waaye lañ ca jànge muy sunu wàll, muy tanaazau al mawta maa wal kullu minhum sajua yabqi liqaa aw yusraa li xobbi maa la xumam. Bëgg Moustapha mi leen digal ndigal yi moo tax ñu doon njëkkante dee, ndax xam nañ ni ku ci wàcc shahid na, dem na àjjana. Tanaazau al mawta maan la wax, ñoom ñëpp ñu ngi njëkkante, wal kullu minhum sajuan. Asujaa mooy njàmbar goog ki leen di ñulug muy Moustapha alayhi salaatu wasalaam, li mu leen di wax dégg nañ ko. Te sëñ bi nee na ñooñ ñooy suñuy bàyyi ci diine. Sëñ Tuubaa mooy lislaam. Waaye ay la ji nu tax a daje soññante waajal bisam bi. Yëpp ko liqaa mooy dajeeg noon ba rey ko, am martaba kalimatullahi al ulya, ku yëkkati lislaam benn noonu Yàlla boo dammee bëñam mbaa nga damm tànkam mbaa nga faagal ko, bu fekkoon lislaam daa daanu woon, Yàlla mën na la ca fay tuyaaba. Yow yaa yëkkati, yaa ma yëkkati sama lislaam ci loolu mooy yabqi liqaa. Aw yusraa mooy bu mënta faat noon ba, noon ba rey ko, mu dem àjjana. Loolu lépp li leen ko waral mooy bëgg Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi nag nee na ñooñu xam nga lañ kon ñooñu la ñu am yombul, wëlbatiku nañ mboolem ko Yàlla masa may ngërëm. Yàlla fayee na ma ci sama tukki bi lépp, da nga maa mujj ñee. Inna lazina shahidu fil mu'araki mujahidina kulla abin muslim. Nee na suñ borom jox na ma loolu, ñëpp ne ñee nañ ma ci, yemuñu ci ñee gi, ci weer wi ci la ñuy dugg dikkee di ma siyaara si di sàkku ndool leen. Kon ku ma sam ngërëmul Yàlla ci baatin di nga siyaara sëriñ bi. Li qaada rabbi ma bihi yaxbituni kullun wa kullun dairun li watani. Ku dem ci Muhammad Rasulullah walladina maahu asidda ala alkuffar, xasida gam ko tënkee ma nga ca. Ku xool alfulkul masxoon da nga ko ca gis. Ñu xam ne kon bokk na ci rek li nga xam ne nii moom lépp da koo defal boppam, waaye dafa daa def bu weer wi teroo lu ñu ko mës ta teg ci nattu bi dañ koy fulandi yokk ko ba mu gën a metti. Mu xëy di ko waaj, suñ borom ne ko léegi coono yi jeex na, pay gi moo ci des, pay gaa ci des. Mu yéeme lool. Léegi lépp loo xam ne nii dañ la ko daan teg ci nattu dañ koy yokk. Looloo tax mu ne rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada, bada mooy bir na, leer na. Wa fi kulli shahrin, weer wu neeti zaydu rab yi, waaye wa fi safarin, rawatina bu weeru safar teroo nag, weer wu ne lañ may fay, waaye bu fa safar teroo tey nag. Moo tax bi mu koy soññee ginnaaw ci léppam dane ku képp yéen murit yi, képp ku leen ñee lépp lu ngeen am la leen tee alku bu ëllëgee ci bis boobee laa leen ko fàggulee. Bëgg naa bu dikkatee nag képp comme sama mbég sa mbég la, nga sant le ma ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon cant googu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Lim ko ubbee démb daa doy sëkk, wala barki démb bokk, démb la benn fan di altine, tey di ñaari fan di talaata, bisub maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon du hasard mu wax ne képp koo fu waay mën a ne mën a tàmbali alif laam miim ba minal jinnati wan naas, ku mën a jàngub kaamil ñu tàmbalee ko cant gi, santale sëriñ bi cantam gi, yéene ci cantale cant sant sëriñ bi, waaye cantale ko boromam ci cant gém nu woo. Dane ku ko man koo xam ne mënu ko nag, ñàkkul ne am na ñu ne sawet ñooñ mën nañ ko, nga seral seen xol ñu defal la ko.
Kon lay amu fi. Ku mënta jàng alxuraan, na nga sàkk addi nga la waay, na nga sàkkum neexal, dem ca daara ja, jox ko sëñ daara ba, dongay wàcce lépp kaamil, ndax dane kenn ku ne ndax war na suñ digg ak moom.
أحببت رب العالمين، العالمين، العالمين. وقد زير الأمين بكالكالي الجسد. أحببت رب العالمين، العالمين، وقد زير الأمين.
فرد بجاه المصطفى عن أمتي، يا مخرج عبدا من أمتي. فرد بجاه المصطفى عن أمتي، يا مخرج عبدا من أمتي. فرد بجاه المصطفى عن أمتي، يا مخرج عبدا من أمتي. ادعو الصلاة والسلام للنبي بالآل وصحبه ذوي التجنب. سلم بجاهه وجاه ما أمته يا واحدا لغما. تفضل على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأمان. جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. ارد صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم بما يحبون كما يأمرون. لوجهك الكريم واجب رجاء بلا حزن لمن يديمون رجاء. هب لي ذوي الإيمان والإسلام خير الوزارة بلا ملام. ما أفضل عبدك القديم يا غير من يجود بتقديم. يا إليك يا زكاة بكرمي ومنتي وبزكاة.
بني بزور مسليا مسلما على رسول بغزبي يا من غباني بزور الكبير والكبير ما لا يبر من من قبل زارا يا مورم في جارا كان زارا يا ماي القديم من قبل زارا يا مكرم في جارا كان زارا يا ماي القديم من قبل زارا ناداك بالبريق البارق قدمكم واليوم قلت له بالله ما ترى أراد بغير أمن ودار مد فهذا الجملة الأزواج سارا خليت سوى رضوان قبل كما خليته بمنى دارين مبرارا بقد سيره بالله مقتديا هلكو وقد خزاء ورا واسرارا حماده من زاقا فائزا أبدا غلال وإبلاكم لا يقولون نال المنى مصابا ما بعده كدار من مزر من عند البارد نارا من ترى له حيث انتهى أبدا كما له قدما يواه ولا لين بيا زمير منصرفا وكل ما به در دافع دارا لغير ينايا إبليس في أبد كما ربك من الوقدار عند نبي رسول المصطفى على من صلى عليك الذي يهدي الغدارا إني لجارك يا خير الورى أبدا عليك سلم من كل وزارا سلا وسلم باقي لا شريك له عليك يا من به لقوت أنصارا لقوت مالبات هديت لأراب موتاني.
أحببت رب العالمين ما لم ولم وانقاد ذكر لم لكالكالي وجسدي